Sénégal France ci même poule ci ab Coupe du monde amatina. 2002 la gëjoon, 2026 mu daal di nekk benn remake, ñu war a ubbi sax match bu seen groupe. Loolu nag 31 mai lay fàttali Sénégal gépp, rawatina fii ci Tëngéej. Tëngéej kon di dëkku Papa Bouba Diop, comme ni ngeen ko gisee ak monument bi ñu ko fi defal. Tey ñu ñëwaat fàttaliku 31 mai boobu ak but bu Pape Bouba Diop dugaloon. Ñu ànd si ak taawu kër gi, fii mooy seen këru cosaan. Mais Abdourahmane Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
2002 ak léegi yàgg na de ah.
Waaw, 24 ans la def.
Naka nga yeewoo bés boobu?
D'abord dafa am benn situation boo xamante ni moo amoon, mooy dañ daan yeewu yenn heures yi pour seetaan match Coupe du monde nu meloon rek autant. Yeewu le matin, xam nga. Julli suñu julli yi ba pare, dans la journée affaire bi nekk suñu ité quoi, parce que boobu temps.
Def yëfu africain.
Waa africain quoi, xam nga. Après léegi ñaan ñi ñaan.
Ñaan, génne sarax.
Ñaan sarax, ah, saraxee. Après bi match bi waree ñëw nag, bon, dañuy toog di seetaan match bi. Boo xoolee équipe Sénégal bi, c'est la même chose, ah, ay champion lañu, c'est les champions d'Afrique. Ah, ñu mel ni ay Sadio Mané, consort, jeune booy yëpp ay championnat européen la ñuy football. Am nañ capacité bi, am nañu volonté bi, et puis physiquement ay xale lañu. War nañu mën a résister, war a mën a gagner sax match bi s'il le faut.
Kan moo si gën a nduroog Bouba Diop pour yow?
Ah, Bouba Diop, ah, Bouba Diop, xam nga moom c'est un milieu de terrain. Xanaa défenseur bi Kalidou Koulibaly ñoo xaw a am, ñoo xaw a nuroo ma tolloo maas rek. 2002 problème am moo doon gars yi dañu naag woon. Mais bii moom gis nga média ni ko médiatisé ak ni mu amee engouement, ah, mais ci ñaari côté ba match yi moom, Yàlla na ci Yàlla may ndam rek.
Njóobeen gi dafa am Bouba Diop wala famille football ngeen?
Waaw, mais sama papa footballeur la woon, latéral la doon football. Moom defe naa FCR la ne woon, football club de Rufisque. Man la libéro laa doon football. Parce que génération bu am suñu famille na si am ku ñuy football.
Naka nga gisee lan mooy force Sénégal?
Sur le plan offensif, am nañu élément yi nga xam ni logiquement fu ñu war nañu mën a dugal but. Fi mu nekk, li ñu war a gën a renforcer mooy seen milieu de terrain bi ñu imposer ñun suñu football. Am pression ci kaw gars yi. Waaw, bu ñu leen bàyyi ñu ñëw ay bloc bas, bloc bas moom baaxul. Waaw, il faut ñu am pression ci kaw gars yi.
Tey wax ji ci Bouba Diop, 24 ans après, wax ji même wax ji la, wax ju rafet. Dafa mel ni Tëngéej mu ngi koy jooy ba léegi.
Ba léegi, waaw, parce que nit la boo xamante ni il était social. Il avait de très bonnes relations. Ñun suñu famille amul dañ koy jooy, mais ñu koy ñaanal Yàlla rek, parce que amul lu bëri yoo xamante ni il nous avait couvé. Daal ñu koy ñaanal.
Macha Allah, Yàlla na ñaan yi nangu. Xanaa ñu tëjee rek ak Even Prod, nga joxe fi si yow sa pronostic.
Dañuy def rek comme 2002 lañ koy def, benn 1-0 rek, Sadio Mané koy dugal. Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup. Kon mu nekkoon Abdourahmane Diop, amin si ñaan yi. France Sénégal bon ci wàllu football ci Coupe du monde du doon match bu ordinaire, match la boo xamante ni day intéressé ñëpp ñu bëgg football. Ñuy ñaan Sénégal jël ci si ndam. Ndam ci kanamu France dafa am cafka boo xamante ni bokkul ak yeneen ndam yi.